Te léegi da nga li ci gën a garaaw ci làmb mooy da nga gis mbër bu ci ànd ak 10 nit yoo xam ne si ñii ay nit yu inconvénient lañu. Dañu yéeme, dañu mën a wax, dañu mën a sos. Su ko defee yow da ngay ragal, da ngay ragal. Man li ma gëm mooy ñoom, man Mansour Diop doonu ma ci dara, seen bàyyi laa rek. Su ma leen gisee ñu ànd rek ma ñeme.
Mais ànd gi moom instant bi lu war la te Père de Gaulle a ngi woote.
Suñ ko defee.
Waaw.
Mooy woote.
Waaw, Père de Gaulle a ngi woote.
Nag fa xaama tooñ leen tuuti.
Père de Gaulle a ngi woote.
Foog ma tooñ waa Pikine tuuti léegi nii.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Père, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Waxal ci kaw ñu dégg la nga wax saa waxal bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm baax, damaa xaw a tool rek.
Waaw, yal na Yàlla fëgg bopp bi.
Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax. Di leen nuyu bu baax. Di jaale Amadou Kati Diop. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi, amiin, incha Allah.
Ak mboolem jullit.
Amiin, amiin, amiin.
Di ko ñaanal jubale moom faram ñoom ñëpp.
Amiin, amiin.
Ñoom ñëpp, Mbaye Gueye. Sama xarit.
Waaw.
Waaw. Di ñaanal Papa Diop, Yàlla na ko Yàlla may wér.
Amiin.
Amiin, amiin, barakatu.
Di leen ñaanal wér yéen it, di remercier Sénégal, di remercier Pikine gépp.
Amiin.
Di ñaanal Yàlla, Yàlla xol yi nekk benn.
Waaw. Léegi naka ngeen def ba Pikine xol yëpp nekk benn, àndandoo, entraîné ndoo, contactandoo? Waxuma nag ñëw ay open press kese nag, parce que souvent 100% yi gars yi dañuy jox 100%, 100%, 100% open press laa fiy gis, mais contactandoo ñu gis Jacob Balde ak Boy Niang, Ama Baldé ak Boy Niang, Eumeu Sène ak Boy Niang, Prince ak Boy Niang, su may lim duma fi jóge Mortala. Père, naka ngeen di def pour loolu am Pikine?
Waaw, xam nga Lamine. Mansour moomu xay ñoo la ànd dépp xale. Yàlla dogal ñu ñuy bërindoo ensemble. Ba mu dem Italie. Bi mu demee Italie, wóor na ñoom moom na ñoom Bac Seras ñëpp, man maa jëkk a def fii Pikine, woote ñëpp def 100%. Ñëpp tase. Building communal. Ma woo ñëpp. Waaw. Ñu Mor Talla mu ngi noonu toog. Xam na li may wax. Ñu retourné, loolu di xaw a fay, ma woote waat 200%. 100% yeeg 200%, man déggool maa ko créé, indi ko Pikine.
Ok.
Ndax ñi mënta bëri dañuy ànd.
Dëgg la, loolay dëgg.
Waaw, ñoo xam ne mënuñoo bëri man.
Loolay
Man ñun ñoo ñu man son dama ne ko ila man Baboy loolu moo wax, man maa daan jiite, man ma Pape Diop daawul dem entraînement géej, man maa daan ànd ak xale yi dem géej. Man maa ngi daw ak ñoom, dem ak ñoom Malibu, dem ak ñoom fu nekk, dugg ay super boobu kenn yor si oto. Ceg ak may dégg, Baboy may dégg. Rajo dégg keneen ak keneen. Ba ñoom Pikine kenn mënu leen a daan jamono yooyu. Waaw, ba Moustapha Gueye may dégg bu baax, ba ñuy laaj Pikine ni fan la ñuy entraîné. Waaw, kenn mënu leen daan. Loolu nag dafa war a sax Pikine. Waaw, parce que Yàlla moo wax ne bu xoolee àndee rek ma ñëw.
Dëgg la.
Mais bu xoolee àndul, Yàlla du ñëw. Def na ko ci, bind na ko ci alxuraan, bind na ko ci bible. Waaw, adduna boo xamee ne kii mënuma bëri moom wala nga jël si, parce que am na loo xam ne mbëri ñoo ko war a régler seen bopp. Du ay supporter.
Très bien.
Du ay supporter. Parce que supporter bu nekk mën naa waaye bul dem fee wala bul dem fii nangam sangam. Parce que booy ñaar képp ku xam ne Pikine mos ngaa ko mos gis nga ko. Waaye loolu yooyu yëpp amul solo. Nañu encadré xale yi, xale yi déggal ñu, ñu ànd nekk benn.
Waaw, mooy seen njëriñ.
Waaw, nekk benn, nekk benn di contactandoo, parce que Ama ak Boy Niang kenn mënu fexe ba ñu bëri.
Déedéet.
Ama ak Eumeu Sène kenn mënu fexe ba ñu bëri. Waaw, yeneen xale yi noonu. Jacob noonu. Pokola noonu, keneen noonu. Kon waa Pikine ni ñu géy fay waa Parcelle 100% si Pikine lañ ko jëlee. Waaw, ñëpp xam nañ ne ñun ñoo jëkk, man maa jëkk a wote par 100%.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon bokk nañ ne ànd boole xol yi.
Boole leen xol yi, waaw.
Waaw, parce que Pikine lu mu Pikine heure bu ñu àndee kenn mënu leen daal.
Dëgg la, dëgg la.
Mais bu fekkee ne kenn lay jaar rek, kenn jaar fee, wala supporter bee di xas kee, supporter bee di xas kee, loolu baaxul ci làmb.
Déedéet, baaxul, gënul, gënul.
Baaxul.
Ànd leen.
Baaxul ci làmb.
Ànd leen bu.
Te nag Lamine.
Waaw.
Man maa ngi remercier ñëpp. Ndam, ndam Yàlla moo ko moom.
Yàlla ko yor, waaw.
Waaw, man yoru ma ko. Mansour yoru ko, Tafa Gueye yoru ko.
Déedéet.
Déedéet, du Am na ñoo xam ne yéene nañu Boy Niang lu nekk.
keneen. Ku la ko dig.
Li am solo nag ba am solo mooy jël kii samay xale, uufal leen, defaral leen, waxtaan ak ñoom. Maa ngi Mansour moomu ñu toog waxtaan ak ñoom, mbër yi rek ñu toog ñu wax ak ñoom si buñ ko nangoo ñu waxtaan ak ñoom, ñu nekk bloc, nekk benn Pikine, benn bopp la, kenn mënu koo xar jaar.
Kon di nga def le tout daal pour boole waat leen ñoom ñëpp ñoom.
Non, loolu.
Sokh, Boy Niang.
Yow gis nga Ama ak Boy Niang ma boole la ñuy entraîné, gis nga site boobu.
Ah waaw.
Gis nga ko. Ah, Boy Niang gis nga ko mu dem si Eumeu Sène di entraîné comment Eumeu Sène Sa Thiès.
C'est vrai, waaw.
Waaw, gis nga ko.
Gis naa ko, waaw.
Waaw, parce que tamit Pikine mun nañ ma seede, Boy Niang ku xewle mu ñëwal la.
Dëgg la.
Mais dafa am loo xam ne yow doo, li may ñaan daal mooy Mansour.
Waaw, nekk leen benn rek.
Bala moo dem, nañu nekk, nañu toog a wax xale yi, mbëri rek, mbëri rek, soxla ñu kenn, mbëri rek, ku nekk ak sa entraîneur ñëw toog. Jules Baldé, Jules Baldé sama rakk la. Man maa ko jëkk a dugal ci mbappat foofu fekk bu Cité Police mu jël saako ceeb. Njaga Diop, Pape Diop danaa ne Njaga Diop, Pape Cissé, Balla Beye, Baboy, boo leen mën a, boo bëggee mën a bëri, fay leen Boy Niang, dem leen si Dégol, dem leen si Dégol, mu ngeen di contact ak moom.
Macha Allah.
Li ma wax ne dégg nañ ko, dañ daan def ñoom ku nekk 100 francs. Jox ma ko muy 100. Pour contact ak man.
Jërëjëf.
Waaw, mais nag dama bëgg nag di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf, am na solo.
Te xam ne man Yàlla moom moom ndam, man moom man ndam.
Waaw, Père Tafa Gueye nee na Boy Niang ci lu nekk ci kanamam, ginnaaw bu mu bëree ñaari combat perte ko.
Ay damay toog noppal, damay
Waaw, toog noppalu, defarut, yàquwut, yàquwut, yàqu dara, yàqu fi bu leen
Non, non, dafa du yàqu dara, kan moo daanu? Abdourahmane Ndiaye Falang sax daanu na.
Waaw, léegi fu mu jëm?
Non, fu mu jëm Yàlla moo ko xam. Dañuy toog.
Ah non, mais non, xaar fan, am na ñu fi nekk amuñu combat, père, non, am na ñu fi nekk amuñu combat.
Mais ma wax tuuti.
Dama ne.
Ah.
Ma ni.
Dama ne.
Déggool may ma ñëw, dama ni. Bëgg combat du tax ñu jalax ko ci foo xam ne si du yoonam.
Non, jalaxuñ ko. Léegi damay wax ma propos, bàyyil ma wax ay adversaire.
Tuddal.
Eh Mansour.
Gris Bordeaux mi ngi fi.
Dama ne.
Waaw.
Man maa ngi xam nga nit ki Tafa Gueye mbër la, Mansour mbër la.
Waaw.
Mbër boo Mbaye Gueye bu masaana daanu dina toog 2 mois, 3 mois, kenn du ko gis ci làmb.
Ah oui.
Day defaru jiwaat.
Waaw.
Waaw, da ngay defar, damay defar waat.
Mais dara yàquwul.
Léegi ci defaru bi puus naa la Gris Bordeaux, puus naa la Diop 2.
Non, non, kooku man du ma ci dugg, loolu lu ma staff laa yor.
Ak Lac de Guiers.
Dama ne dara yàquwul laa man en tant que mbër.
Waaw.
Bu gis mbër mu bëre ñu daan ko.
Léegi bàyyi ko mu daane, bàyyi ko mu daane nga bàyyi ko mu daane nga.
Mais dama ne Dara yàquwul.
Waaw, de yàquwul ko man Ay kenn du ko mën a yàq sax.
Mu leer. Xam nga làmb laa wax nag, man dara yàquwul.
Waaw.
Parce que xale yi des fois ñu tiital leen ci ay.
Waaye kenn mënu ko yàq.
Déedéet.
Demal defaru jeex da ngay naan.
Jërëjëf père, kontaan naa ci yow.
Non, non, non.
Équipe nationale. Équipe nationale.
Waaw.
Xam nga indi nañ fi coupe bu nekk.
Waaw.
Mais tey ñëpp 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 ay entraîneur lañu.
Waaw.
Waaw.
Waaw, parce que tey kii màgget na, kii deful dara, kii dafa war a def nii, parce que loolu mooy sport.
Waaw, loolu mooy sport, loolu mënu cee ñàkk, yooyu mënu cee ñàkk.
Waaw, yooyu mënu ci ñàkk. Mais man déggool ku ma xam, ku ma xam xam ma. Ñooñu ñaar toog xam nañ ne man du ma jur ragal.
Léegi dégg père de Gaulle.
Waaw, loolu.
Gris Bordeaux mu ngi fi de.
Boy Niang talent am sax la génneegul ci làmb. Man Boy Niang bi ma xam. Déglu, déglu ma.
Non, Gris Fass Pikine.
Man dama ne talent bi ma xam ci Boy Niang, man li ma gis ci Boy Niang génneegul talent am. La vraie valeur de Boy Niang dans un combat de man gisaguma ko.
Waay.
Waaw, mais
Te mi ngi ko am, mi ngi ko am bu baax a baax.
Dégg nga ko, nee na liy nelaw ci Boy Niang dafa war a yeewu.
Dina yeewu incha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf El Hadj Malick Ngom.
Di gërëm waa Pikine yëpp nag.
Jërëjëf El Hadj Malick Ngom, jërëjëf, jërëjëf, loolu am na solo. Dégg nga li nga xamante ne wax na ko fi, dégg nga aussi Baboy.
Da ngeen dagg samay wax de. Man samay wax ngeen dagg.
Non, dagg ñu say wax.
Di nga ñëwaat.
Di nga.